Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen ko defalee saa su ne. Des fois nag du ñàkk ñu loqati leen yenn champion yi nga xamante ne dañoo xëy xëy rek bàyyi làmb te xamuñu lu ko waral. Moo tax ñu seet si tey ki mel ne Eumeu Sène Junior, fas yéene waxtaan ak moom diggante yaakaaram combat bi mujj digganteem ak Serigne Ndiaye 2 la woon ba noppi ba léegi kenn gisu ko ci làmb. Gars yi nag avancé ngi lëmbe, mais moom ba tey mu ngi ci ruqam. Daa mel ni dégg naa sax ci weewu béy ñu ne bàyyi na làmb, yooyu yëpp dinañ ci waxtaan. Mbër, maa lay nuyu baax, di la siyaar, di la masawu nag ci bàyyi bi nga bàyyi.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, di siyaar suñu sëriñ, suñu Cheikh Bintou Fall, xam nga, di siyaar Baye Fall yëpp, di nuyu Baye Fall yëpp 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 yëpp, di nuyu aussi kon neer Mame Balla bi ngeen ma fekk fii sama koñ la. Man sama làmb fii laa nekkoon, Sofraco laa doon génnee dem bëre ji, mafia bi yëpp topp ma. Sama benn booy moo tëgg li sax góor a njéeme daf ko fi fekkul. Waaw, mais bu ma ko tuddee rek tudd Baye Balla, xam nga, tudd naa ñëpp, booy yëpp ay seen ay link lañ. Bon, ñoom ñëpp sumay rakk lañ. Moo daan bëre ji sax sama comédien combat yi ay 2016, 2012, 2013, ñoom dañ leen doon tere naan du ngeen dugg ci oto yi, wàcce leen oto yi. Voilà, xam nga, tey bu ma leen fekkee fii, xam nga, war na quoi. Waaw, di la wax ne welcome, dalal ak jàmm, xam nga, di la siyaar bu baax, di nuyu waa jàmbaar yëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, di wax ne borom kër yi Yàlla bu kenn jaaxle, Yàlla ñëpp am xar, Yàlla ñëpp am xar. Di nuyu waa ADK bu baax, xam nga, di nuyu waa Diourbel ak waa Guédiawaye ak waa Mbour, di nuyu aussi superviseur yëpp, suma chef François, Père Diène, maa leen siyaar ñoom ñëpp, xam nga, maa ngi siyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, ñu wel waxtaan si kanam.
Bi ma la sànnee xeer léegi nag bu mujj bi.
Ndax damaa bàyyi bëre. Waaw, comme gars yi wut si wuñu kay, moo tax ñu toog rek, mais du question que tey jii boo yoree sa marchandise di wër di dem ci nit ñi naan sow kaay ma jaay la, kaay ma jaay la, maanaam doo ci am prix bu baax. Ñun dañoo jaay suñu bopp ba pare quoi, bon, comme ñooy suñu marketing bopp. Mais nag dinañ indi beneen façon, du yàgg dara, ndax dinañ changer lu bari ci suñu bopp, puisque léegi ñu ngi ak waa EDK, amatuñ lu ñuy ragal actuellement. Ñu ngi ak waa, ah si, ñu ngi ak waa EDK. Di nuyu DG Demba Ka bu baax ak frère am Malick Ka, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Amul lu ñuy ragal fi mu toll nii, amuñu lu ñuy ragal, sóoraale wuñ dara waaye.
Promoteur yi ñu ngi lay woo?
Non, actuellement promoteur woowu ma, mais fan yee si ginnaaw doon nañ ma woo pour ay combat affaire yooyu noonu, mais actuellement wootuñ ma waaw.
Kon yow pendant diggante sa Serigne Ndiaye 2 bi ngeen bëree ba noppi, benn promoteur moo la fi woo ci diggante?
Non, am na promoteur yi ma woo, am na combat yu bari yu ma woo, mais tey jii am na combat yoo nga xamante ni ma ko doon wax, ku mel ne ay Zambala, ku mel ne ay bon Blindé, ñoom ñëpp proposé nañ ma, mais tamit bon ay champion lañ yoo xamante ni.
Dof yu bëri doole.
Waaw, booy bëreeg ñoom tamit dañ lay fay xaalis nga bëreeg ñoom, te bon dama leen xaw a raw ci làmb, te ay ndaana lañ, mënuma leen. Comme su ma bëreeg ñoom day fekk ñu fay ma xaalis, ma ñëw préparer pour jàmmaar la ñoom, ñu pare pour am ndam. Bon, di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen siyaar, di wax ne làmb moom loolu moo fi nekk, mais du question ko, mais ñi ma doon proposé, bon fayuñu xaalis daal.
Lan nga tuddee xaalis sa diggante ak Serigne Ndiaye 2? Liñ la fay, fay nañ la lu toll noonu wala yokkal nañ la pour nga bëri?
Non, sama diggante ak Serigne Ndiaye sax, lu ñu ma fayoon ci combat bu comme yu ci combat boobu, bu ma doon bëriwaat ak ñe dañ may yokkal.
Boo doon bëree ñee
Parce que man bëgg naa dara tamit de, baa ji li bilaay walaay taalaay, bëgg naa dara de. Non, nekkul ne dañu toog fii nii rek pour bu ñu escalier wu kenn. Ñun suñu làmb dafa métti, te chemin bu ñu def yëpp ñun ñoo ko créé suñu bopp, ñoo fighting suñu bopp ba egsi fii. Mais xam nga, il est temps nag gars yi teg ñu loxo, il est temps gars yi teg ñu loxo bu baax a baax a baax, parce que dañoo bokk ci làmb, te li gars yi mën nañ ko, kenn dàquñu aar bi, te kenn gënuñu ñeme, kenn dàquñu bëre, mën nañ lépp. Mais nag làmb soutien daf ci am solo. Bon, sa doole bopp am na fu muy yem. Bon, sama combat Serigne Ndiaye loolu moo si feeñ. Dem naa ba fi nga xamante ni suma fighting naa, fighting naa, fighting naa ba sës, suñu borom soo ma xañ, te dama koy sant Yàlla. Ñi ma arrêté bari na, ñaanoon naa Yàlla Serigne Ndiaye boo ko ci, mais loolu la Yàlla dogal, voilà.
Macha Allah. Léegi fi mu toll nii kalaaf bi, kalaafu Gaston bi weesu, contacté woon nañ la ci poule B bi nga bokk?
Non, contacté Non, woowu ma ci, woowu ñu ma ci, woowu ñu ma ci, woowu ñu ma ci.
Woowuñu la? Poule B bi bokkoon nga, xajoon nga fa, amoon nga fa.
Non, puisque comme Ndiaga Doole mu ngi fa woon après rek, bon mënu ma woon dugg puisque ñoo bokk Géejawaay, affaire yooyu noonu. Pare adversaire yi fa nekkoon yëpp tamit Bu ma doon dugg tamit day fekk kase yi day wuute bu baax a baax a baax. Ah mais ñi fa nekk ay champion lañ, ay ndaanaan lañ, mais dañ leen raw ci làmb, dañu liggéey ci bëri dóor loo xamante ni ñoom liggéeyaguñ ko. Kon ñun pour ñu bokk ñoom journée dañ leen di dañuy am suñu kase yi day am écart tuuti. Waaye
Ñaar nga fa raw, kenn ki ngeen tolloo wala mu raw la.
kan la
Doudou Sané d'accord naa yaa ko raw. Boy Jaxaaw d'accord naa yaa ko raw.
foofu?
Garga 2 rawoo ko.
Garga 2 dafa toog ay at bëriwul, ñun ñuy bëree di daan, parce que Serigne Bamba daa toog ay at bëriwul, ñun ñuy bëree di daan di am ay ndam. Peut-être boobu doon nañ ciy communiquer ak yenn journalistes yi, maa Garga 2 combat la. Bon, ma ne leen su ñëwee dañuy bëre man ak moom, mais peut-être boobu buggul bëre ak man sax, xam naa ne parce que victoire la bëggoon, bu ñëwaat victoire la bëgg. Moo non su ñëwoon du am victoire ci man, du am victoire ci man, non non.
Te yow munoo woon munoo am victoire ci yow.
Bu ñëwoon peut-être boobu du am victoire ci man. Léegi bon, dañ ko koy nangul, mu dem xool leneen. Après mu dem jël Mama Lamine, combat bi avorté. Bon, tolof tolof kenn ñaan lu ko kenn. Waaw, bon, mais période boobu moom su ñëwoon dañuy bëre waaw.
Nga seetaan kalaaf bi mu jeex. Doudou Sané ci poulam mu jël première, génn avec 9 points, daan Boy Jaxaaw, daan Garga 2, daan Njaga Doole. Xale bee nga xamante ne mooy Caatu Yaraax, moom it génn avec 9 points, daan Caatu Yoof, daan Gàmmu Gay, daan Njaay Tin. Ñoom ñaar ñu war a daje final. Nga dégg en tant que mbër coow jub, Caatu Yaraax ne moom du bëre final bi diggante ma Doudou Sané parce que daf koo raw.
Mu ne moom kenn du ko sacrifier kay. Mu ne moom kenn du ko sacrifier, kenn du yàq yoonam, kenn du ko sarax. Waaw, xam naa ne comme ñaan la de.
Ah Alpha Ndiaye,
Ah, Thiatou Yarakh, mes respects frère.
waaw, ah dem ba war a bëre final, bëre woo daal, damaa yàgg, dañ maa bëgg a sarax.
Ah ah, mais est-ce que loolu ñoom tënkoon nañ ci lépp lépp?
Compétition nga dugg.
Xaw ma, je sais pas, xaw ma, non, xaw ma, je sais pas.
Non non non, mais nag
Mais moom nee na en tout cas kenn du ko saraxe.
waaw,
Daa am ay mbokk, moo tax kenn du ko saraxe.
ah kon ñi mu dugg ci tournoi bi daan leen, ñooñu dañ leen a saraxe. Est-ce que mbër war na ko
Non, c'est-à-dire man moom nu mu déggee, man ni mu déggee ni mu waxee ci wàllum saraxe bi, maanaam moom bu bëreeg Doudou Sané du si génn.
du ci génn?
Ah mais ni mu communiqué noonu la dafa mel ni.
Maam kon su ma déggee wax ji mooy maam moom dafa ragal Doudou Sané.
Ah mais noonu la communiqué. Ah du kenn du ma saraxe, kenn du ma saraxe, wax bi loolu la. Tey Thiatou Yarakh champion la.
Ba pare na Garga 2 dañ ko saraxe.
Mu ne Garga 2 dañ ko saraxe.
Waaw waaw, nee na Garga 2 ni ñu saraxee Garga 2 ci Doudou Sané, man kenn du ma saraxee noonu.
Thiatou Yarakh moo wax loolu.
Est-ce que mbër en tant que ñu waxtaan rek en tant que sportif, tey nga dugg ci compétition, ñun ñëpp xam nañ ni final bi ku génn ci poule A bi génn ci poule B bi da ngay daje final. Caatu Yaraax bu daje woon ak Garga 2 coow li du am. Mais moom ak lu mën a xew, moom xamoon na ni bi muy signé contrat yi, xamoon na ni day am final. Ku am final, ku génn fële ci A bi ak B bi dañuy daje. Waaw, léegi est-ce que mbër war na communiquer noonu?
Waaw, mais tey jii xam nga mbër waru ko, parce que mbër njàmbaar la ak der ak yoon. Mais comme moom en personne moo toog ne moom kenn du ko sacrifier, kenn du ko saraxe. Mais bu leen saraxe doomu jàmbur tamit, te ñoxante dëgg, bu leen ko saraxe. Nee na ki ko kenn saraxe, bu leen ko saraxe.
Mais contrat bi dégg naa daf ko signé.
Ah bu fekkee da ko signé moom yoon day rëq ndigam.
Waaw, dégg naa Abdoulaye Ndiaye mu ne moom du communiquer ci loolu parce que contrat bu ñu signé la. Final la njëkk a signé sax avant ñuy signé ay compétition yeeg.
Bu fekkee ne yoon dafa signé ne carrément moom bu génnee ak 9 points à poule A, poule B génn ak 9 points, dañuy daje ñoom ñaar par force. Moom yoon day rëq ndigam, moo nekkul ci yoon. Daa war a dem bëri ñu saraxe ko, mooy yoon, daa war a dem ñu saraxe ko de waaw.
Mu doon sarax. Da ngay ree.
Non, xam nga Thiatou Yarakh bon moom ni mu koy dégager moo garaaw quoi. Man kenn du ma saraxe ba pare.
Wala nee na papaam tere woon na ko sax.
Voilà, bu fekkee ne de loolu la sax ngeen jël licence benn yoon.
Waaw, is bu la woon sax, macha Allah, daa daara ja.
Non, borom baax la, borom baax la. Man mii xam nga ñoo bokk nañ, ñoo bokk ku ñu formé ci agent sécurité. Bon, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal, xam nga, di ko siyaar bu baax. Mais moo may rey quoi, man kenn du ma saraxe. Damay sànni vidéo mais ay retaan daf may jàpp sax, ma ne sa waay moom gain nu mu demee noonu. Ah mais Doudou Sané mbër la, moom muy mbër, ñoom ñaar war nañ mun a jàmmaarloo voilà.
Mais dem naa ba dégg ku mel ne Abdoulaye Ndiaye mu ne Doudou Sané moom am na contrat te contrat bi dina ko remplir, moo xam day ñëw adversaire am ñëwul, parce que Caatu Yaraax li mu wax bu ci sukkandikoo mooy jour combat ba moom du ñëw, te bu ñëwul dañuy yëkkati loxo Doudou Sané, privilège yi nga xamante ne dañ koy jox ku jël final bi yëpp dañ ko koy jox. Yow loolu ban gis-gis nga ci am?
Maanaam ñëw noonu Doudou Sané jógee këram, sango ay gàllaajam, def ay fereem yëpp, ñëw ñu sango ko, ñu jox ko victoire mu dem.
Adversaire am du ñëw
Loolu gaspillé la, Loolu gaspillé la de.
ba pare dañ koy fay kase.
Champion yaa ngi fi de, war nañ mën a jël keneen wala ku bëriwul ci tournoi bi rek doo bëri si final bi.
Ah, final de la ñu wax.
Ah, final lañ wax, mais tamit mais ñëw rek noonu bëri si yoon noonu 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 dañ kii, mais loolu gaspillé la. Dañ ko tëgg benn combat mu ñëw bëri si ak ah, mais ku mu doon man moom équipe bi mu nekk moom si jaaxal, mais man moom I am ready pour ñëpp.
Kan? Sa xel daa ne ci Doudou Sané.
Non, équipe bi mu nekk moom si jaaxal nag, mais man laa wax man.
Ban écurie la ne? Ban écurie la ne?
Tay Shinger la nekk, te Tay Shinger suma ay nit ñoo fa nekk,
Sëñ ku mel ni kan?
mais fu ma jaar la te seq nag ñoom ngor.
Sa turandoo Eumeu Sène. Ah, sa turandoo Eumeu Sène.
Fu ma jaar Tay Shinger dama fa jaar te seq naa fa ak ay nit yu bari, affaire ngor, affaire yooyu noonu, xam nga. Mel na ay Tyson 2 gars yi su may gars lañ, ay Gibson su may nit lañ, xam nga, ay Boy Joola su may nit lañ, su may fu ñu gisantee dañuy taxaw man ak ñoom saafonte. Mais man nii keeruma dara.
Ah, léegi kon su ma déggee wax ji mooy Doudou Sané bu nekkoon beneen écurie
Non, dama koy may sens.
da ngay dem jël bëri bëri ji final.
Barke Seer Fall dama koy may sens. Man nii sax dama pare pour may booy sens. Nii may waxee yow nii, booy yëpp, booy yu mujjee génn yëpp ku ñëw may la sens. Xaw ma nag ku say mbokk tee ne la kenn du la saraxe, comme car le mot saraxe dafa xew, voilà, man moom mooy loolu. Mais nii moom dama pare pour may sens.
Doudou Sané bu jékki-jékkoon na la yow bokkoo ci écurie boobu, géejawaay nga dëkk, te moom day bëreeg bépp mbër bu dëkk géejawaay, ndax daan na Njaga Doole te Njaga Doole sa frère la, yéen a bokk géejawaay. Pourquoi pas bu fekkee Doudou Sané promoteur bi arrangé nga ko, parce que Doudou Sané mënu laa bañ ci làmb, promoteur bi bëgg na la.
Non, man maa xool sama cëggal guy ci gu Doudou Sané. Bon, ñu seet si ma, waxtaan ak man, neng-nengal ma, wax ak man, ma may ko sens ñu bëri. Mais dama ne la écurie bi mu nekk moo ma jaaxal. Est-ce que du non si bu jógee ci écurie bi dañuy bëri, mun na dem feneen, na dem benn écurie ñëw ñu bëri.
Écurie ba sa yoon newu ci. Waaw, li nga wax moom waxoo fi dara lu tegu, maanaam da ngay bëre ak moom wa ilaa doo bëre ak moom. Moom léegi bu taxawoon na la léegi écurie bi ma nekk sa yoon newu ci, kaay ñu bëre.
Non, moom du écurie bi de, Doudou Sané du écurie bi de. Doudou Sané bi may nekk si écurie bi moom nekku fa. Bon, man lu may sàmm mooy Tay Shinger, Doudou Sané laay sàmm. Man maa taxaw ne du ma bëre ak mbëru Tay Shinger ak mbëru Bul Faale. Waaw, man li may sàmm loolu la, mais du Doudou Sané quand même. Gars yi, du Doudou Sané. Mbër yi bëri nañ, mbër yi ma mën a may sens bëri nañ, bëri nañ.
Comme
Booy Pokola bu ñëwee sax may ko sens, Pokola champion la. Bilaay bu ñëwee may ko sens, bu ay mbokkam bàyyee mu ñëw.
Pokola Baldé
Waaw, bu koy mbokkam bàyyee mu ñëw, bu ñëwee may ko sens. Pokola seen game kat bi.
seen
Waaw, kii game ate kii, waaw game waaw, bu ñëwee may ko sens.
gémeur bi Talfa.
Booy yëpp, booy bu ñëw may la sens, booy bu ñëwul xotteeku daal, boo ñëwee may la sens. Talfa Arafa su ko guy gi daanee na ñëw après ma may ko sens tamit. Ñoom ñëpp booy bu ñëw daal moom pare naa daal, jënd naa sens yu bari teg ko si table
Ah, da nga pare pour bëre xale yi quoi.
bi. Waaw, moo pare pour bëre booy, waaw.
Mais yow sa catégorie du foofu, parce que yéen dañ leen a boole ci catégorie.
Ay dof lañ daal ñun ay.
Waaw, non, yow dañ leen a boole, yow xam nga sax li ma la wax, dañ laa boole ci diggante. Damay lim.
Waaw, léegi ba jëlee la moo tax léegi man ma bëgg ma boole ci catégorie dof joo xamante ni bañ duggee ci làmb yàggul. Man ba mu duggee ci làmb li ma rampe dafa bari. Man amu sens ci làmb, ah non vraiment. Te gis nga maanaam sama catégorie ñu dof yi, xam li ma la dof yi. Ma seen junior Serigne Ndiaye 2 Blindé, booy bi dëkk booy bi ku noski kii waatee sama bakkanu yaay rek, Obali moom mooy waatee bakkanu yaayam, waxtu na fene bakkanu yaayam waaye dara ak des na Zambala ba général ma non général ma ne ko bon
Général ma ah moom foofu la bokk de.
non cuub naa ko ba pare romb na ko cuub.
Waaw, ma ne ci catégorie bi ngay lim.
Waaw, ci dof yi la bokk.
Waaw,
Waaw, ci dof yi, mais man dof yooyu yëpp man dama leen jiitu bu baax si làmb ba pare ñu bëgg ma fa dugal
da nga leen di jiitu ci làmb.
bu baax, ñu bëgg ma fa dugal far force. Kenn si ñoom amu ci huit combats yu mat.
Mais dof yi am na président Franc moo nekk ci capitaine bi de, moo ne ca kaw kay, ndax daan la Bombardier ba léegi amul fu mu jëm ñu ne ko baax.
Kan la? Franc. Non, mais nag wax mooy indi wax, mais nag Franc bu ñu waxantee dëgg rek actuellement ci làmb, maanaam ku bëriwul ak Franc da ngaa buggul bëree ak Franc. Mais bu fekkee palmarès ak dynamique mooy yóbbu nit ci kaw, Franc am na ko. Franc li mu def nii xam nga kañ la gëj a am? Ci jamonoy Balla Gaye bu njëkk ba ak Modou Lo bu njëkk ba, dinaa mugg presque 12, 13 combats, 13 victoires. Nañ waxante dëgg, amatul. Man su ma sañoon damay bëreeg Franc, maa ngi moom ñu jàkkaarloo defante lu métti, mais waxtaan wax dëgg see la quoi, nañ waxante dëgg.
Raw na la.
Non, ba dama ne la waxuma Franc,
Boo sañoon, mais ni nga joxe dafa
maanaam li may wax nii damay wax dëgg te yàlla rek tax.
dëgg la.
Dama ne Franc ku bëriwul ak moom da nga bëggul bëre ak moom.
Mais dafa yegg si fi gars yi yegg si. Ñu mag ñi amatuñ fu ñuy dem. Maanaam seen escalier jeex na ci kaw, dañuy tourner far force. Ñu ndaw ñi yëg nañ bu fekk si leen. Bëri moo fa des. Soo dalay neex nag nit doo ko sàkkal ni muy communiquer. Mbër bu nekk ni ngay waxee. Yékini nekkoon na fi moo daanoon ñëpp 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 ñëpp, te lu ko neex lay wax, te boo ñëwee dalay daan dem ñibbi. Nga ni supporter yi bari mu indi ñaari kaar, benn bi Grand Dakar lay jógee, benn bi Joal, mu daan la dem ñibbi, te lu ko neex la lay wax. Du ay affaire communication wala dara, affaire de palmarès la ak affaire nit bu def dara. Franc dafa def dara ci làmb.
Mais dañ ne buy bëree ak magam, bu bëggee magam ñaan ko sens, ku mel ni Eumeu Sène dafa war a communiquer ak moom communication bu baax, mais waru ko wax ay doo champion d'Afrique parce que li ma jël jëloo ko, da nga perte individuel te man dama gagné individuel. Yooyu daal moo indi coow.
Ma fàttali la leen tuuti, Balla Gaye 2 bi ñëpp taxawee ne Yékini mooy roi des arènes, lu mu wax? Suma roi des arènes.
Foo ko teg mu ne daanu ma.
Daanu ma. Franc li ñu wax am na si droit, kenn mënu ko yaruñu ko. Franc dafa judd ba toll ni mu toll ñëw si làmb ji, kenn yaru, gars yi yaruñu ko, nañ ko bàyyi, moo xam mu ko neex lay communiquer. Yaru na yaruwul, nañ ko yar ñoom, nañ ko yar, nañ ko jël jàpp ko duma ko daan ko yar ko.
Ah, loolu mooy solution.
Ah mais loolu mooy solution bi, comme ni muy waxee ñu ngi ko koy tere.
Respecté wul ay magam, mag yi yar ko.
Na merci, nañ ko yar. Boo amee sa rakk bu la joxul cër da nga koy dugal ci ruqu nga ci fay ko faal. Mais du ay du ma ko may sens, du ma ko may sens, parce que bëreeg Franc nañ waxante dëgg dafa am danger. Actuellement ñu ci làmb dóor au chemin ñi ne ci kaw, Franc moo ci gën a audace fi mu toll nii.
Moo ci gën a
Audace maanaam dafa yëg boppam fi mu toll nii ci làmb dóor, te jàpp na ne koo ko jox da koy tracé. Te Franc mu seen combat bu neex la, nañu waxante dëgg, combat bu neex la te dafa ñor. Barki Sëñ Bamba, combat bu neex la te dafa ñor de. Te man Eumeu Sène xam naa ci moom ndaanaan goo xamante ni mën naa daan Franc ba ñibbi, sama yoon nekku ci nag, faraluma kenn, dama yoon nekku si, faraluma kenn.
Ah, faraloo kenn.
Mën naa Eumeu Sène mën naa daan Franc ba ñibbi, Franc di soo comprendre. Te xeex Eumeu Sène lamb yi kenn dàq ko xeex. Mais ay ni mu communiquer baaxul, warul communiquer nii, loolu yoonu kenn nekku si. Moom la concerné, na ne waxee nu ko neex.
Kon Franc bu waxaatee fi mu ko tegoon mu tegaat ko fa, yow sa xalaat.
Non, man waxuma conseil ma ko pour mu
Non, maanaam en tant que athlète boo xamante ni yow compétition da ngay def, da ngay compétir, compétiteur nga, yow boo ko doon conseillé da nga naan ko fi nga jàpp foofu la, del gën a communiquer noonu.
maanaam su fekkoon ne man ak moom dañoo jegante, man ak moom dañoo jegante comme ni ma nekkee ak mbay, benn mbay din wala benn pambaay wala benn bébé guy gi wala Fadam Junior, ñu ñaar ñu nekk di waxtaan, ma ne ko bu la kenn sàkkal ni ngay waxee, ni ngay waxee baax na, da ngay déranger, moo tax booy déranger doo neex, booy déranger doo neex nit ñi.
Franc day dérange.
Ah mais day déranger kay, déranger moo tax bu waxee ñu ne dafa yar di ko, te day bu jàppee day daal.
Waaye léegi Eumeu Sène bugg ko. Serigne Ndiaye de taxaw na pour ne Franc day bëre ak moom, te moom Franc moo ko daan defet bi mu am ci làmb. Est-ce que jaadu na ñoom ñaar ñuy bëre?
Je suis mal placé pour communiquer ci loolu.
Non, wax ci rek, wax ci rek, parce que li ngay wax sénégalais yi xam nañ ni li ngay wax yaa ngi ko teg ci temps ak axe.
Boo déggee ma ne je suis mal placé pour communiquer, ma bëreeg Serigne Ndiaye 2 mu daan ma.
Mu daanu.
Sénégal mooy dëkk bi gën a naqaree waxe, mais tey jii bu dee ci cadre yoon, Serigne Ndiaye 2 ak Franc duñ bëre. Serigne Ndiaye di mooy sax balaa mu bëreeg Franc na bëreeg Bombardier ba pare, wala mu bëreeg keneen ba pare pour bëreeg Franc. Mais Franc depuis mu daan Serigne Ndiaye amul fakasal. Serigne Ndiaye ci diggante bi des fois mu toog 2 ans du bëre, 1 an du bëre. Ci diggante bi kan nga fi daan ku làmb jox cër, dañ naan Eumeu Sène Junior. À part ça dara. Franc di tegale ay ndaanaan yoo xamante ni ñëw da nga wax loo en tant qu'amateur.
Te daanoo sax ku mu daan.
Waaw, dama wax loo en tant qu'amateur, du làmb pour man. Làmb nag fi mu toll nii, comme li may wax naan Fass écurie la bu nga xamante ni dañu mën seen bopp ba pare dañuy taal seen doom. Dafa am solo quoi. Boo xoolee Tafa Gueye de Tafa Gueye, père Tafa Gueye bu mu génnee nu mu communiqué, Lac Rose gëj na ci làmb, fexe nañ ba boolewaat ko ci làmb. Bi mu taxawee lu mu wax na ko Eumeu Sène may sens. Dañu mën seen doom, dañu mën seen doom, macha allah. Te bu ñu waxee gars yi dañ leen di déglu. Ñun Guédiawaye nag dañu am benn malchance bu nga xamante ni dañoo desee mën suñu doom. Ñun Guédiawaye dañu desee mën suñu doom, te dañoo am ay combattants yu doy waar Guédiawaye. Gis nga li Parcelles am nii, maanaam Guédiawaye da ko am te exploité wu ko.
Mais Parcelles est-ce que gënul booloo ci écurie yi que Guédiawaye? Parce que Parcelles Modou Lo dañu xale yëpp dañu topp ci ginnaaw Modou Lo, Modou Lo doon seen kilifa. Mais yéen Guédiawaye est-ce que yéen ñëpp topp nga ci ginnaaw Balla Gaye?
Ah mais du ma ne yéen ñëpp topp ngeen wala toppoo leen ci ginnaaw Balla Gaye, mais est-ce que tamit Balla Gaye ni mu war a doxalee ak xale yëpp doxalee na ko? Est-ce que tamit xale yi cër bi ñu war a jox Balla Gaye jox nañ ko ko? Loolu bon du lu ma xuus si biir ba pare, du lu ma maîtriser carrément carrément carrément. Mais dama ne ñoom li ñu am Guédiawaye moo ko njëkk am. Boo xoolee espoir nekk Guédiawaye nekkul si benn gox. Fii Guédiawaye li fi nekk nekkul ci benn gox, maanaam ci ndaanaan ak ay jeunesse bu war a jóg ak ay champion yu mag ponkal ji ci amul ci beneen gox. Pikine boo fay lim da nga fay lim trois personnes, quatre personnes da ngay carré. Jeunesse bi boo limee deux personnes, trois personnes da ngay carré. Parcelle booy lim ci kaw Franc Modou Lo ngay wax, ci suuf Garga de kan moo fa nekkat?
Non, bu koy waxati. Parcelle am na Franc, am na Modou Lo, am na Talfa, am na Garga 2, am na Goro Sock,
Franc Modou Lo ngay wax, waaw wala Franc Modou Lo ah jeune espoir la. Waaw mais ay jeune espoir laa la wax, ñi ne ci kaw ñoom ñoo ne ci kaw, Franc Modou Lo ñoo ne ci kaw. Mais Guédiawaye am nga am
am na Ñang Mbaalo, am na Giro Seras, Zosa nga fa.
ñi ngay wax nii ñëpp maanaam
Parcelle ba moo tee lamb.
non Parcelle teewul làmb, non Parcelle teewul làmb de,
Non, Parcelle la tee lamb. Roi des arènes Parcelle. Franc mi ñuy teggi yaa ko wax léegi Parcelle.
Parcelle teewul làmb, Parcelle teewul làmb,
Goro Sock ñaata at mënul am adversaire Parcelle.
Parcelle teewul làmb.
Talfa bi mu daanoo ba léegi mënul am adversaire Parcelle.
Ñaata Parcelle lu tax ma ne teewul làmb?
Ñang Mbaalo dugg Géejawaay daan.
Ñaata sorte la Parcelle def ñàkk ko? Génnal ci Modou Lo Franc, ñaata sorte la Parcelle def ñàkk ko?
Waaw.
Teewul làmb. Guédiawaye moo tee làmb, Guédiawaye moo tee làmb.
Alboury daa ñàkk.
Soo bëggee dégg dëgg Guédiawaye moo tee làmb, mais dañoo deful nii, suudewuñu.
Talfa daa ñàkk.
Problème boobu mooy suñu problème. Guédiawaye billaay wallaay li fi ne ci espoir amul fenn, dafa barkeel, maanaam dafa barkeel.
Ngeen am ñetti combat capital. Perte benn bi mu des ñaar. Ku ne xam ne ni Guy gi ak Ada Fass combat capital la. Ku ne xam ne ni Balla Gaye ak Tapha Tine combat capital la. Te kii di Sa Thiès diggante ma Eumeu Sène moom ñàkk na. Te ñetti combat capital yooyu bu ci nekk Géejawaay daf ko soxla. Nan ngeen fas yéene en tant que mbër préparer seen athlètes yooyu ba combat yooyu ngeen mën ci génn ak ndam?
Ah nit moom booy wax da ngay wax sa aqulaay taala. Guy gi moom xamal ko ni carrément ni ñu ngi for ci wooyu nag daal ne mi ngi entraîné, waaye xamuñ ci moom lu bari nag.
Lu tax doo dem ci club?
Non moom moo ñëwul ci kër bi tam man tamit wax fan yi ngoon gi laay liggéey EDK. Ñii nii sax dama wax visite ne ko maa ngi am benn émission moo tourné taf taf, ndax ñëw naa depuis une heure, maa ngi ñëwaat léegi, du yàgg même pas 30 minutes. Mais mu am na gars yi nee na mi ngi entraîné, mais combat bi bu entraîné mën na ci génn bu baax sax.
Du entraîné.
Waaw bu entraîné non kuy c'est mon ami, sama gain la.
Sa diggante Guy gi sa gaañ la te munoo ko woo laaj ko ba xam yaa ngi entraîné kii.
Bu romboon fii léegi mun na taxaw man ak moom ñu waxante lu ñu neex après ku nekk dem. Non si bu ñu waree déggante dañuy déggante ci yoon.
Àndoo leen préparé combat bi,
Non ànduñu préparé combat parce que gisuma ko ci cadre combat bi fi mu toll nii, xamaluma ko dara.
xamaloo ko dara. Kon ba pare nga ni sa waay la ba tey, d'accord, jërëjëf.
Non du question, am na loo xamante ni man dama ko am ci moom, am na loo xamante ni moom moo ko moomoon boppam. Nit kenn du ko xuus par force. Guy gi doful, xam na ma, man xam na ma, xam naa ko, maa moom xamante nañ bu baax, on se connaît, sama xarit la.
Mais bu la amee comme
Ku dem ba mu war a bëre ji, ma jël su may li may bëre jee jox ko mu dem bëre ji, du sama dañoo yàgg quoi, man ak moom depuis mbapat, man ak moom dañoo yàgg, du tay, voilà du tay. Mais ba lay wallaay bu liggéeyee bu baax a baax a baax, Ada Fass du am si moom dara. Waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam.
Maa lay jaajëfal bu baax ndax xam naa ne li wolof naan li duufandoo ci nag bi xajandoowul ci tin bi. Mais daal en tout cas ci ni ma déggee nga communiquer, ci sama xalaat mooy pare nga pour bëre ak ki nga xamante ne mooy Doudou Sané.
Bu nekkul Tay Shinger, bu jógee Tay Shinger, waaw bu jógee Tay Shinger, ah loolu mooy sama problème nag.
Bu jugee Non, du jugee taay si nga moom. Mais nii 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 buñ la woowoon ne la Doudou Sané mu ngi fi taxaw.
Dëggal foofu bal bi rek, loolu mooy sama problème. Tay Shinger bi mooy sama problème, dëggal foofu bal bi rek, Tay Shinger bi mooy sama problème pour Doudou Sané. Mais bu dul loolu pare naa pour may booy yëpp sans Talfa, comment dire que Pokola, booy bu ñëw may ko sens.
Macha Allah.
Waaw booy bu ñëw Pokola, Talfa, ku ñëw ma may ko sens. Saa yëpp booy bu ñëw daal ñu bëre.
Maa lay jaajëfal bu baax.
Waaw maa ngi lay sant bu baax encore une fois, di la ñaanal bu baax, di la wax ne nit ku baax nga. Bon yow ñëpp seetaan lañ la sang baax. Démb rek maa ngi waxtaan ak Alain borom Rente Dakar.
Sama xarit bu ma bàyyi
Waaw mu naan ma nit ku baax ngi noonu, barke sëñ Bamba du caaxaan, billaay wallaay, mon grand frère à moi Alain, maa ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal.
dafa baax.
Di su nuyu aussi sama Dramé borom Dramé Holding Compagnie, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu DG Dembaka François Sila, maa ngi koy nuyu bu baax, Père Diène, di nuyu EDK bi yëpp, maa ngi siyaar ñëpp di leen jox seen wàccuwaay. Fii nag mooy Mame Balla Conteneur moom ku ne ko xam Géejawaay, waaw looy wut ci lu baax rek dawal ñëw si Conteneur ngay gis nii la, mais lépp lu bees la, gis nga dañuy mbuusee lépp lu bees la fii, amul ay kii nii.
Dangay publicité nii.
Ah sëñ, ban publicité du am fii? Ay publicité.
Ma jël si la interview ngay publicité.
Sëñ bi, fii lépp lu bees la fii, ay mbuus nga gis, ñi nga gis ay mbuus la, lépp ay fii lépp lu bees la. Kon neer la, mais dañoo yor suñu ay kii bopp yoo xamante ni lu bees dong moo fi am, nekkul lu ñu use ba pare, kenn use fi dara, lu bees tàq la. Waxal waa jàmbaar ñëw jënd si. Mansour Ba, booy jënd ay meuble ak looy ventilo, frigo, looy jënd su waay fii la gën a baaxee. En face, boo ñëwee ba romb EDK bi, bala ngaa romb EDK bi à gauche. KP maa leen di siyaar bu baax a baax, di nuyu waa KP aussi tamit. Sëñ bi, yow mën nga maa tere publicité yow. À gauche, à gauche. Waaw, Mame Balla conteneur ñëpp ko xam mooy fii. Waaw, muy nii, day baax, day baax te lu xam nga lu mucc ay ba pare da lay jaay ba pare garantie la. Sooy génn da lay jox benn mbaxuus. Duñu wax nag lu mu doon mbaxuus bi, kenn du wax lu mu doon quoi. Mais dañuy jox benn mbaxuus ne la am lii, boo demee yóbbu ko xale yi. Xam nga kon fii day fay. Ñi siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, di wax ne encore une fois ci tabaski bi yàlla benn borom kër jaaxle, yàlla ñëpp am xar ci barki Maam Cheikh Fall. Di nuyu Baye Fall yëpp, di nuyu siyaar ñëpp, di sant yàlla bu baax a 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 baax. Suma grande sœur Deela Ndiaye, maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom xaare ko àjjana, dafa wàññeeku. Suma mag la woon, suma xarit la, ñoo bokk ndey ak baay. May ñaan njaboot bi ñu fi bàyyi, yàlla na leen yàlla suñu borom teg loxo. Amagul sax ba amee 20 jours si lay yem. Waaw, xam naa axlu làmb nag yëguñu ko. Waaw, axlu làmb ah yëguñu ko, dëgg la, man suis comme ça, dama xaw a discret tuuti. Waaw, mais suma mag la woon, maanaam kooku sama mag la ba pare. Bon, maanaam dafa meloon ni mooy sama premier fan su kooku. Waaw, jël yàlla suñu borom jël koo xam ne kenn la si suñu famille. Maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom xaare ko àjjana, te am naa ci moom xel mu dal. Di nuyu suma famille yëpp, di nuyu suma sœur yi nga xam ne amul lu ñoom, di nuyu suma njaboot yëpp yëpp, bàyyiwuma kenn. Di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi. Comme changé nañ système bi, bon, Diomaye ak Sonko moo fi nekk. Bon, ñu may leen temps ñoom it ñu dawal tuuti balaa di tamit Sénégal yàlla na gën dana la neex te naat quoi. Mais gi nga Sabodala wane nañ ko te gars yi daañu ko nangoo wane. Wane nañ ko.
Maa lay jaajëfal bu baax mbokk yi. Eumeu Sène lañ dalaloon, vraiment mu nekk nit koo xamante ni nit ku disponible la et puis ku baax. Vraiment ñu koy jaajëfal bu baax, deenu jox dig daje ba ëllëg incha allah ci beneen xew-xew làmb. Jërë ngeen jëf.